Waaw, maa ngi la koy wax sànq, Ajaratu. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, moom nag daa di jébbal ab benn demande de convocation bu jëm ci président bi jiite Assemblée nationale, ngir rek ñu daal di amal ab session extraordinaire fële ca assemblée ba, ngir rek ñu daal di supprimer yooyu kuréel nga xam ne ñoom ñooñu ko digoon ca ba ñuy campagne, jëm nag ci HCCT ak lii di CSE. Su ginnaaw suba ci alxames ji, jàpp nañ ne nag ñoom daañu daje ca Assemblée nationale ngir boobu les procédures d'urgence ñu daal di ko fay amal. Waaye nag looloo waral ñi nga xamante ne ni ñoo faxe ci kujje gi jamono ji ña ngay def seeni réunion ngir xool rek naka la ñu mën a def ba ñoom ñu xool mbir yi naka lañ ko mën a dippee. Mu nekk nag loo xam ne gars yi nag nee nañu ndëgg sërëx bu mag moo ci nekk. Waaye nag am na ñenn ñu nga xam ne ni ñoo ngi ci biir kujje gi, ku ci mel ni Thierno Bocoum njëkkati na ay kàddu jëm ci demande boobu nga xam ne président de la République def na ko président Amadou Mame Diop. Ñu dem teewlu ko te dellu si.
Man dama bokk ci ñoo xam ne dañu gëm ne li jëm ci Conseil économique, social et environnemental, jëm ci HCCT, ay institution yu loo xamante ne institution budgétivore la. Amuñu njëriñ pour askan wi, waaye surtout li ñu fay def xaj na feneen. Comme nu ma gëmee tamit que ne li jëm ci jumtuwaay bi nga xamante ne président de la République bi fi toog, muy son excellence Bassirou Diomaye Faye, am na ko, mu jëm ci décret ba muy def répartition des services de l'État, am na ay mbir yoo xamante ne yu bari mënoon na ko dindi ba fexe ba koppar yuy jëm foofu ñu féetale ko feneen. Mais loolu nekkul débat bi. Débat bi fu mu nekk mooy président de la République dafa jël dogal ne dafay convoquer session extraordinaire bu Assemblée nationale. Dama jàpp na nag kuy woote session extraordinaire war nga xam ne session ordinaire am na. Li may laaj mooy lan moo tax président de la République, su dee lii muy def ñor na ko, ba session ordinaire amee, dugalul projet de réforme constitutionnelle bu jëm ci supprimer institution yooyu mu ne da koy supprimer? Parce que mois yi mu toog te defu ko, mois yooyu xaalis bu fay jëm mënoon na dem feneen ba nga xamante ne Sénégalais dinañ ko mën a jëriñoo. Su dee tamit jàpp na ne dafa war a dugal ay réformes, lan moo tax yeneen réforme yi nga xamante ne bëgg nañ ko depuis boobu ba léegi ba ñu toogee, lan moo tax dugaluñu ko Assemblée nationale, ñu gaaw très rapidement xool loolu nan lañ koy régler? Loolu lu muy tekki rek mooy soo xoolee mbir mi ba xool ko, lii ñuy bëgg a def du dara lu dul politique politicienne. D'autant plus que fii ñu jëm ci ay quelques jours, président de la République dina am possibilité dissoudre Assemblée nationale, ndax Assemblée nationale dina def 2 at te loi bi dina ko may. Yow yaa ngi jëm motul sax mois ci mën a am possibilité dissoudre Assemblée nationale, nga ne da ngay teg tey loo xamante ne da nga ne député yi nga jàppoon ne waraloo leen dugalal dara, nañu voté loolu. Donc gëm naa ne su dee cohérence am na, duñ ko voté. Ñàkk ko voté boobu nag, su dee si loolu nga bëgg a sukkandiku pour mën a xool après nooy taxawaatee bés boo dissoudre Assemblée nationale pour wax nit ñi: ah waa lii de gis ngeen ñii, il faut que ñu jëlee leen fi, comme ça ñu mën a voter ay loi et cetera, c'est peine perdue.
Mi ngi noonu, kàddu yooyu la Thierno Bocoum yëkkati. Moom nag dafa mel ni dañu ne woon day daal di noppalu ko wax ji, moom tam bi ñu ko gisaatee mu génn def post ci mbir mi le, mu jaaxal ma man mi Omar. Mbir yi daal, bu ñu sukkandikoo ci alxames ji di 29 août, daañu amal section extraordinaire ngir rek ñu daal di xool nu ñu mën a modifier constitution yi pour daal di supprimer ñaari organes yooyu. Moom nag jàpp na ni mbir mi politique politicienne daf ci daal di rax.
Waaw, man nag du ma wax ci ginnaaw waxi Thierno Bocoum quoi. Parce que Thierno Bocoum amul benn légitimité, amul benn légalité, demul élection, du tekkul lu bari ci politique aussi tamit. Kon tey ji
Ah.
Non, non.
Cey man Alaaji.
Non, bu doon un Amadou Ba wala waa Benno, on peut comprendre ni ñooñu am na légitimité pour nguur gi teg dara ñu wax ci, mais du Thierno.
Mais day
Donc pour dire la vérité, du Thierno.
Day wax ci ni président, mais mbirum Thierno Bocoum moom c'est pas important.
Waaw.
Mais leader politique la nañ
Waaye li Omar wax daal, man ànd naa ci, bàyyi ko mu yeggal.
Léegi nag ñu ñëw ci au conseil ak conseil économique. Waaw, xam ne mbir moom mun nga ko fi teg ay at ñu koy dindi. Man waxuma sax li ñu yóbbu ci assemblée Diomaye da nga koy dindi wala da ko fiy bàyyi, mais ñu xayma leen ñoom, natt leen. Maanaam mbir di nga jàpp ni sax baaxul, mais mu dawal tuuti nga jàpp ne lii kat mënta woon ñàkk, mais lu mën a ñàkk la ci réew mi. Boo xoolee ba leen fi faleeg léegi. Xam na dana conseil économique environnemental. Ci côté environnement lan nga gis conseil yi def ko? Pourtant fii ci wàllu li ñuy dund ci environnement, benn acte buñ mës a teg boo xam ne ñun teg nañ ci bët ni ñoom xëy nañ sëgg ci def ci ay proposition bu amee tamit yëguma ko man. Bu dee ci wàllu koom-koom, Conseil économique social environnemental lan la ñu yokk ba ci côté social? Maanaam bu doon ni dal leen xayma, dañuy jàpp ni amuñu njariñ lu dul weer dee. Comme li may faral di wax, ñiy xëy, ñiy fayeku, ñiy liggéeyi, maanaam case clientèle politique. Nga ñëw ci Haut Conseil des collectivités territoriales, ci affaire décentralisation lay yëngu. Ban acte lan teg ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ci wàllu décentralisation ba nga xamee au conseil ba tey ay nit nekk fa, budget nekk fa, ñu koy fayeeku weer wu ne? Maanaam bu doon ni rek tey jii da leen xayma, xayma bi leen xayma rek dafa ànd ci ñu jële leen fi, ndax mbir boo ko tegee te amul njariñ, li gën mooy nga teggi ko. Kon tey jii bu leen xayma, ñoom waruñu fi nekk. Beneen bi ci topp mooy lan fay def ci koppar dafa am xaj feneen ci réew mi, jël ay nit di leen fay te liggéeyuñu, yëkkati budget bu dul jeex joon. Kon dafa jot ñu dindi loolu dugal ko feneen, ndaxte réew mi yitte woon na ko feneen. Benn mooy gor ca wax ja. Ñii ñëpp tey jii gën di wax lan lañ doon wax mooy Sonko ak Jomaay liñ diggee nañ ko def. Tey jii leen digge woon ñu ne nañ koy def, ña waxoon ni nañ diggee nañ ko def génn di ci wax leneen. Buñ honnêtoon dañu ñëw rek na ànd nañ ci, maanaam ànd nañ ci. Te ñii di wax ñëpp koo ci indi kàddu yi daaw musul ànd ci Haut Conseil bi ko fi Macky Sall di teg, ànduñu ci, bu ko ci conseil économique ànduñu ci. Pourquoi tey jii ñu war ko layal? Parce que Sonko ak Diomaye ñoo jël décision boobu. Maanaam ñoom du Haut Conseil leen bëgg wala moom leen bañ, du conseil économique leen bëgg wala moom leen bañ, Sonko ak Diomaye leen bëggul. Ba lépp luñ jëf, même bu dee ni sax ngëneel la ci réew mi, ñoom dañuy taxaw ne déedéet.
Contre.
Maanaam dafa am ñoo xam ne taxawaay boobu lañ taxaw ci réew mi. Kon seen xalaat ñoom du dox, parce que bu doon dañoo am objectivité wala ñu am honnêteté, bu baaxee ñu ne baax na, bu bonee buñ ko waxee ñëpp da nga koy dégg. Mais koo xam ne da ngay dégg baaxul, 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 mbir dina sax bon mu bonal ko te nit ñi duñ ko déglu, parce que li mu tàmmal suñu nopp la. Loolu tax taxawaay bi ñu ci taxaw lu war la. Léegi nag lenn rek laay conseillé Sonko ak Diomaye. Des fois gars yi bëgg leen a dugal ci ndëgg sërëx goo xam ne ñoom bu ci nangoo daanu. Mooy ñoom dañoo politique ba jël réew mi. Buñ bëggee téye réew mi, nañ continuer di politique. Mais gars yi dañ leen non politique politicienne, ñoom dañuy politique rek. Ñoom politique ba doon politique moo bon. Mais Sonko ak Diomaye bu ñu jàppee ni ñoom politique ba doon politique ba jot réew mi moo baax, danoo war a continuer di politique. Parce que politique bonul, mais defin mi moo bon. Mais am na xeetu politique yu baax. Ñii di wax ñii ñëpp, bi fi député Benno yi defee loo xam ne kenn xalaatu ko ci meneen réew, mooy loi d'orientation budgétaire, loo xam ne amul foo koy teg, kenn waru ko politiquer parce que njariñu réew mi la, te daf Sénégal da ci am ay intérêt ak ay ngëneel. Mais ay député Benno sukkandiku ci Ousmane Sonko bañ intérêt Sénégal, jël loi d'orientation budgétaire politiquer ko ba xañ Sénégal lu bari ci lu mu waroon am. Ana boobu Thierno, ana Bougane, ana keneen ak keneen. Il faut être sérieux.
D'accord, jërëjëf Assane. Noo déggee kàddu yi nga xam ne moom Thierno Bocoum yëkkati na ko?
Waa, xanaa rafetlu ko rek te remercier ko bu baax Thierno Bocoum, ndax it gis nañu ne fan yi saa bu Sénégal yi amee jaaxle wala gouvernement bi fi nekk teg benn acte, dina ñëw leeralal ñu lii gouvernement bi bëgg a teg lan la ak fan la jëm ak ñun. Kon nag Thierno bu ko neexoon day toog jàpp boppam, mais kilifa la, te it responsable la, te it ku Sénégal yi jox cër la, te it diplomate la, ndax bañoon nañ ko ba ni borom xam-xam la. Sénégal gépp ku ko nangu doon mook Abdourahmane Diouf ak Thierno Alassane Sall ak moom mii. Borom xam-xam yépp nangu nañu ni ñoom Thierno Bocoum dañoo bari xam-xam. Xam-xam nag mënoo koo am, am réew tollu fii ñu fal ko ay nit ñuy def dara te doo taxaw nga génn ci sa kàddu wax ci. Kon lii ñu def nii daal ñu ngi koy rafetlu, di ko ñaan daal saa bu gouvernement bi tegee un tegal un mu leeral ñu lépp lu ci nekk ñu mën koo xam.
55.
Waaw, maam lu gouvernement bi def na génn leeral ñu lii gouvernement bi di leen bëgg a def lii la ñu xam ko ñun, ndax xam-xamam ak dayoom ak fullaam ak faydaam ak yëpp may
Mais Omar wax na ko, ñoom ñoo doon wax ne na nguur gi.
Waaw, Omar xalaatam la doon wax.
Waa déedéet.
Waaw déedéet, da nga wax.
Mais loolu dégg nga ko Ousmane, da nga may déglu ma naan la Ousmane.
Bu Omar, déedéet, déedéet, déedéet.
Yow fii
Non, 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 dafa ndànk may ma, déedéet, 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 déedéet.
Assane nag da nga may bàyyi.
Non, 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 da ngaa, non, non, li nga may relancé mooy dugalal sa laaj léegi, mais bu
Waa léegi, waa d'accord, maa ngi dugal sama laaj.
Dugalal.
Ñoom ñoo ne woon nguur gi, ñoom ñoo ñu digoon ñu ñëw ñuy wax ne li ñu digge woon askan wi nañ ko def. Léegi kay kon kay yow waroo taxaw di wax ne da ngay remercier parce que ñoom ñoo waxoon ne.
Xam nga lu tax ma leen di remercier? Tey jii gouvernement bi Thierno Alassane Sall mën na ni un conseil bi na ko Macky Sall dindi baaxut. Bougane ni lii na ko Macky Sall bindi baaxul, ndax poste la boo xamante ni pour poste politique la. Idriss Seck bi mu ñëwee ànd ak Macky Sall la ko neexalale. Kenn àndu si.
Macky nekkatu fi.
Macky nekkatu fi daa tey ñu wax waxi Macky, dama lay leeralal.
Waaw.
Un conseil boobu biñ nee baaxut, Idriss Seck bi mu ñëwee dugg si Macky, Macky da ko neexale mu jël ay ñoñam fal. Sénégal gépp d'accord ni lii dañ ko war a tas, baaxut. Biñ ko waree tas baaxut, Macky Sall taxaw seere ko seere ko ba jóge fi, président Diomaye ñëw ni nañ ko tas, ñu ne ko déet, yow nag doo ko koy tas ndax sa ñooñ nekkuñu fa, ànduñu si nga tas ko, bàyyi ko noonu ba ñuy matal, bu ñu matalee bu ñu demee yow nga tas ko. Lii tax ñoom Thierno Bocoum ànduñu si ak ñoom Bougane, ndax bu fekkoon ni tey ji leer na ña fa nekk ñooñu Diomaye lañ, su boobaa bu ko bëggee tas dinañ bàyyi, mais xam na ni ñooñu président Macky Sall ñoo fa nekk.
Bougane moom moo ne woon ñoom dañu ñoo waxoon ne dañuy tas ñaari organes.
Yow xanaa déggoo ma.
Moom moo ko waxoon, dégg naa la kay.
Li ma la wax leer na de, Bougane bi ñu tasee dialogue territoire bi.
Waaw, moom moo taxaw génn wax loolu.
Moo fi bind mu ne nan Tas ñaar yi, ñu bëgg a tas ñaar yi.
Waaw.
Mu ne ay ñooñam taxaw ne lu tax.
Ci waxat.
Déggoo ma de. Lu tax déggoo ma? Dama ne la ñun ñëpp ñoo àndoon si lii poste la boo xam ne pour poste politique la. Président Macky Sall créé ko, yóbbu fa aw ñoñam, ñooñu président Macky Sall nekk fa, ñu sécurité leen ba kenn mënu koo tas. Léegi Jomaay bi mu ñëwee xam ne ñii ñooñu kër Macky Sall lañ, mu ne lii dañ ko war a tas, léegi war ko yóbbu ensemble. Moo tax ma ne na bàyyi ñee toog, ñoom waa kër Macky Sall yi toog nekk ci ensemble bi, toog nekk ci au conseil yooyu, nekk seen jàmm. Bu président Diomaye bu matee lim war a tas, bu matee mu tas ko. Mais fi mu ne nii bu ko tasee dañuy jàpp ni ñii da leen di politique, lim àndut ak ñoom a tax mu tas ko. Loolu tax ñoom Bougane ni wala boog Thierno Bocoum ñëw ni ko yow doo ko koy tas, da ngaa war a bàyyi bañ matal, ndax ñii dañu leen a fal si lu mat. Kon Thierno ñu ngi koy remercier.
Jërëjëf Assane. Adja, Thierno de moom def na poste te waxoon na ni daal Thiernoy Assane 55 kenn du mer Assane.
Thierno du Assane, Assane du Thierno. Du ma Thierno de.
Waaw.
Omar boobu
Thierno, xam nga Thierno même bu politiqueul dañ koy nangul xalaatam ndax sénégalais la te ñun ñëpp ñoo yem ci devant la loi. Donc moom li mu xalaat moom lay wax en tant que politique. Mais man li ma ci yaakaar mooy assemblée bi kenn waxagul waxam, mais man dégg naa ci ay nit ñu ne président tour lay def rek bu amee possibilité wala assemblée jàppale ba mu tas ñaari structure yi, assemblée moo ciy topp. Dégg naa tey ci plateau télé yi am ñu doon wax loolu, même lu mu ci mënti doon, assemblée dañ ni 2 ans, dans combien de jours lay mat? Waaw, le 12 lay mat. Donc man dama ni jarul génn, jarul génnaat. Thierno Bocoum, man pour man sortem bi mënoon na ko sax bañ a def, bien que nag droit am la, am na droit wax xalaatam, mais lu mu ci mënti doon rek dañu war a xaar ñu tas lii. Ñoom balaa ñu koy tas sax, ñoom ñoo waroon a proposer président ñu tas ay HCCT xaw ma lan. Man dafa mel ni yeneen yi ma fi jàppale woon jeunes yi, ay ANPEJ ak yooyu noonu, man yooyu laa ko jàppee. Donc comme amu fi njariñ nag, wax dëgg Yàlla, pour caser clientèle politique mën nañ koo ah.
Am na fi njariñ.
Ban njariñ?
Bari na.
Ci lan? Benn rek jox ma benn.
Président Macky Sall bi ñëwee dañu Sénat amul njariñ, tas ko, taxawal.
Waa léegi d'accord na.
Ñii buñ tasee Taxawal beneen.
Waa loolu la ñëpp ñu bari wax nañ ni bu ñu tasee ñaari foog ñu tegaat yeneen. Wala loolu moo nekk seen xel.
Ah, voilà, yeneen Keneen mu ñëw ne amul njariñ.
Mais tey jii ban njariñ la am? Man Wax ma benn njariñ bu bu mu am.
Na ko defar mu am njariñ. Damay na ko defar ba mun njariñ, na ko def mu am njariñ.
Man de Waa man d'accord, mais man de gisuma seen njariñ.
Mais na ko def mu am njariñ ba mun njariñ.
Waaw, mais man loolu sama yoon nekk ci, mais jusqu'à présent muy
foofu di ñu ko nëbb ci ñaari organes yooyu.
Man la sama yoon si ay organe kii, man Sénégal laa fi nekkal.
Gis kat bi ñuy wax yaa ngi mer rek di.
Non, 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 dama ni nañ ko, bu fekkee amul njariñ na fexe mu am njariñ.
D'accord.
Waaw, mais léegi yow xam nga yaa ngi kii sa bopp, parce que ku nekk nag poste ya ngay teg say nitu bopp nga fay teg.
Loolu du loolu du yoon.
Président Macky bi muy def bi muy def conseil économique, social et environnemental, ay xarit, ay nitam la fa teg.
Loolu du yoon nag.
Waaw, ah mais lan nga bëgg?
Loolu dañu war a teg Sénégalais.
Am na poste yoo xamante ni boo fay teg say nit nga fay teg.
Non, non, loolu dañu fa war a teg ay Sénégalais.
C'est de bonne guerre daal, ay ca dem.
Alaaji.
Waaw.
Noo jàngatee li xew?
Waaw, Assane, nga maandu rek ci wax ji.
Ci say wax.
Parce que bi ngay wax yëpp damaa maandu ci yow.
Waaw, kon bul tudd sama tur nag.
Bi ngay wax yëpp Bi ngay wax yëpp damaa maandu, damaa maandu, damaa maandu ci say wax.
da ngaa gees. Waaw, boo ma tudd man waxal ak moom bu waxut, bu mu wax damaa gens, bu mu wax dara, na ma bàyyi kon.
Waaw, comme que nangu nga ni da ngaa gens ba waxal ko sa bopp, dootuma ko wax.
Mande instant bi.
Dootuma ko wax, soxlaatul ma ko wax parce que waxal na ko boppam. Waaw, xam na ni waxu gens man la wax. Léegi rek dee na ko bu ko kenn wax ne ko da ngaa gens.
Thierno.
Waxuma waxi Thierno.
Ah mais Alaaji, dama ko indi ci table
Non, mais Omar wax
Xanaa déggoo li mu wax bi Omar waxee yow.
Ah, mais il faut nga wax ci li mu wax nag.
bu may wax ci xew-xew bi laay wax, mais du ma wax ci wax kii quoi. Li Omar wax dama ci ànd ak moom 100 %, parce que moom tey ni may waxee nii rek ci mbir mi, Noonu dong la ci man ak moom dong ci yem.
Kan?
Waaju yi.
Thierno la tudd, Alaaji nag del jaar si turam nag, yow tamit nag Alaaji, Thierno la tudd.
Waaw, waxuma ci waxu waa ji, wax dëgg fa Yàlla. Mais ma koy man ma wax ci li président teg, muy jéego bi mu teg, ak tamit ñi nga xamante ne bii ñoo nekk l'autre côté, façon biñ ciy doxee, parce que ñoom dañoo génn pour politique fi mu toll nii, parce que dañu président dafa teg jéego boo xam ni maanaam buñ doon wax tey dañ naan li tubaab yi di wax un pierre deux coups, moom la président teg. Maanaam actuellement bu doon dañ ne ci dam yee la, dañ naan président dame na, dugg na dam. Parce que fi gars yi calculer wuñu fa woon.
Abdou Mbow nee na bi ñuy politique ñoom Jomaay ma nga ca banc école ya.
Waaw, mais xam nga Abdou Mbow da doon jàng ci tooto tàpp paate paate tàpp tooto. Ñii nekkuñu ci niveau boobu quoi, niveau yi ñoo yemut quoi. Maanaam ñoom niveau kii lañ nekk, ñii dañoo démarrer jóge, nekkuñu primaire, mais ñi ngi démarrer ci kii di dem. Foofu mooy différence politique bi, parce que dañoo bokkut ay réseau yoo xamante ne bi fa la ñuy sourcé woo quoi, comprendre moo tax doxalin yi mën a wuute. Te dañ leen a fekk ci seen jeu li ñu téewoon di kii, président teg jéego boo xam ni pour résoudre problème bi, parce que du problème mu état kese, mais problème mu du problème bi mu teg du problème mu député yi kese, mais problème mu toute l'opposition la. Moo tax ñoom ñëpp ñuy bajantu. Mel ni mbu maanaam président bu ñu wax dama ne ku fekk ay mbuur rek suy leen poudre bi ñuy lappi lappi. Fi mu toll nii ñëpp ay lappi lappi, parce que li tax ñëpp di lappi lappi mooy ñoom ñëpp dogal bi li président def pour député yi ñoom ñoo war a kii de, mais classe politique bi yëpp la intéressé. Nu mu leen intéressé mooy député yi bu ñu nee voté nañ ko, président am na li mu bëggoon, kenn mënatu koo ŋàññ ci ne toog fële naan woy na tas lii na tas laa di ko politiquer, mënatoo ko. Mooy li l'autre doon def, mooy buggaan ak consort googu yëpp, ñoom ñëpp doon nañ wax naan dafa war a tas mbir mi. Tey jii ànduñu ci. Donc léegi bu député yi voté, tëj na bunt boobu, teg na benn jéego. Bu député yi voté wut, ñu ne supposons député yi voté wuñ, askan wi constaté nañ yëf yi, gis nañ ñi kon ngir ñu fexe pour président li mu bëgg a doxal mu doxal ko, faw ñu jox ko majorité bu doy Assemblée nationale. Moo tax politiciens yépp nag naan da koy def ngir politique. Moo tax ñu dem ci angle boobu, da koy dem ngir politique bi ngay dégg yépp, c'est parce que ñoom dañoo jàq, parce que dañoo xam ni sawaay dox na coup boo xamante ni yëf yi jaxasoo na. Moo tax politiciens yi ndaw yeeg ñëpp di lappi-lappi jamono ji, parce que am na ñu bari ñoo xam ne yaakaar nañu kii, mais jéego bi mu dox nii jéego la bu am solo, maanaam affaire bi Ah non, dafa dox dox boo xamante ni ñoom kenn musta calculer nii dina dox lii.
Piège la daal.
Waaw, parce que gars yëpp ñu ngi doon concentré wu tas assemblée kërëb kërëb nii naan nale.
DPG.
Foofu lañ doon pousse kii bi. Waaw, loolu dañ ko doon bubboo rek, mais assemblée lañ doon bëmax pour mu jiital ko. Léegi nag sawaay nag dafa lijjantiwaale yëf yi, maanaam ci beneen anam, maanaam réglé na yëf yi, réglage bu kii quoi. Léegi ñeneen ñi doon wax yëpp léegi mënatuñoo wax ci lële, te lañ doon wax yëpp fekk si da leen ci. Donc passe boobu moom tëju na. Léegi député yi daje bi ñu war a daje, amut lu fay génn lu intérêt lu jariñut nguur gi, maanaam lépp lu fa génn rek lu baax la pour nguur gi. Kon soxlawut, kon moo leen man.
Nee na ñoom dañu am Stratégie de.
ñooñu ay cuune la. Amuñu stratégie, amuñu benn stratégie. Ñoom stratégie bi ñu mësoon a yor boobu doxatut. Stratégie bëgg naa béti woteel ma, ma jox ko xaalis. Stratégie boobu rek la.
Doy na waar, mu ngi noonu Adja Rato. En tout cas jeudi ginnaaw suba incha allahu rabbi daañu daje foofu ci assemblée ba ngir rek saytu mbir yi, lépp lu ci mënti am rek daañu ci dikkaat incha allahu rabbi, jox leen nag dig daje suba ak jàmm ak yeneen i actualité.
Incha allah, merci beaucoup ma jigéen Diop Dieng Sall.